Vidéo bi wax dëgg Yàlla am na solo. Pape Ndiaye, lu waaye wax si moom rek waxin la, billaahi waxati ko la, ndax Pape dafa baax, Pape dafa fonk ay magam, Pape dafa fonk ay rakkam, Pape dafa respecté ñëpp. Pape kum tooga rek dangay naan man la gën a bëgg. Pape bëggul kenn mer, barki yeneen bi. Pape bëggul kenn mer. Pape lépp lu neex doomu aadama neex na ko. Pape Ndiaye lépp loo manti def waaw la te loo manti waxit Pape day reetaan. Mosuma gis Pape, wallaahi bil azim, ba ma ko xàmmee ba léegi mosuma gis kanamu Pape Ndiaye mu changé mbaa mu soppeeku mbaa mu mel ne déedéet. Na nga ko gisee démb ak bërki démb, noonu nga koy gisee tey jii, te nam meloon daaw it noonu la mel ren ba tey it. Wax dëgg Yàlla Ndiaye, li nga wax dëgg la. Nee na bu nee diw baax na, na fekk mbokk yaa ko wax, waaye tey ñun ñëpp am nañ, mën nañoo taxaw wax ne ñun ñoo wax ne Pape Ndiaye kenn kum gënul gënoo ko. Pape Ndiaye baax na, Pape yaatu na, Pape bëgg na ñëpp. Fu mu toll kum gisul ñaari fan ma nga lay woo, kum gisul ñaari fan ma nga lay gestu. Man de damaa defe ne Pape man dong maa ko moom. Barke Sëñ Touba Mbàkke, ku nekk sa wàllu bopp, waaye man damaa defe ne man Oumy Ndiaye man dong maa moom Pape Ndiaye, wallaahi. Ndax bañ bëggul kenn mer, bëggul kenn am lu ko naqari. Foo mu toll ma ngay xool lu rafet, fu mu toll mu ngi doxal lu rafet ci biir famille bi. Pape yaa xam fi nga bëgg, yal na la fi Yàlla àggale. Pape lépp loo sumb yàlla nga ko daan, te ku la xaar yàlla na xàddi si barke yenente bi, barke sa baay ju baax ji. Pape yàlla nañ la dégg fi ñuy dégg ñu kawe ñi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax nag tey yaa aye, te ko aye moomen va ko aye tey ji yaa moom bis bi.